Waaw, kon ba tey ñu dem ci xadiisu fukkeel bi ak juróom. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyukrim Jaara, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyukrim dayfa. Xadis bu am solo lool boo xamante ni li ci làmboo bari na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañ ci li ñu war a wax ak li ñu war a jëf. Kon nag xadis foofu la gën ak am solo, foofu la tàmbale. Mooy xadis bi xeeti makaarimul axlaaq yi ñu war a ci jëf mi ngi ci, ak ci waxit mi ngi ci. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla, gëm ko gëm gu mat sëkk gi amal nit ñi njariñ, nga xam ne moo koy tàggaleeg mbugalum Yàlla di ko dugal àjjana. Wal yawmil aaxiri, gëm bis penc ba, gëm ko bu wér a wér, gëm ne xam ne dana ñëw, luy agsi la. Fal yaqul xayran aw liyasmut, deel wax lu baax wala nga noppi. Nit ki ne wax lu baax, wax lu bon baaxut. Wax lu bon ay bari na lool, bokk na ci tàmm sa làmmiñ lu bon rek nga ciy wax. Awid lisaanaka, gis ngeen ci Nahjul Qadaa il Xaaj, awid lisaanaka xawlal xayri tuxda bihi inna lisaana lima awatta yataadu. Làmmiñ de ko tàmmal lu baax, waaye boo tàmmee saaga, wax ju ñaaw, wax ju sew, tooñ, baaxut. Nit ki ne tàmmal wax ne wax lu baax wala muy noppi. Wax lu baax nag buñ la ko digalee, waxuma laak nag ngay wax lu bon di ko jëmale ci keneen, wala yaasu billaahi taala, loolu amul njariñ. Làmmiñ kon balaa génn benn baat rek na ko woon li muy wax lu baax la, lu bon moom kenn war ko wax. Noppil boo mënta wax lu baax. Moo xam ne man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir, ku gëm Yàlla gëm bis penc it, fal yukrim jaarahu, del teral say dëkkandoo. Dëkkandoo kon xadis bu njëkk bi ci andil nañu teggi ni wax, mooy wax nit ko lu baax la war di wax. Wax nañ ci lu baree bari. Ku bëgg a songal ñoŋal saw làmmiñ, del noppi ci wax ju baaxut, ndax ngeen bàyyi xel ne maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqibun atid. Nit ki dana wax loo xam ne ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, baat bu woyof boo xam ne bàyyi woo ko xel, Yàlla yëkkati la ci lool. Nit ki dana wax baat boo xam ne bàyyi woo ko xel, baat bu woyof woyof lay doon, Yàlla mere la ci lool, wa iyaazu billahi taala, nga xam ne mën na la ca tabal sawara. Nit ki nañ sàmm suñu làmmiñ yi. Lu Yonent bi wax ci beneen xadis: wa hal yakubu nnaasu ala manaaxirihim fi nnaar illaa xasaidu alsinatihim. Nit ñi de xamal ne dara du leen dugal ca ron sawara wu metti woowee lu liñ góobe ci seen làmmiñ rek. Kon làmmiñ lu bon a bon la. Loolu nag ku xool jamono ji da nga ko xam bu baax a baax. Boo xëyee di déglu li ngay xëy di dégg suba ba ngoon, bari na ci loo xamante ni wax ju amut solo lay doon, joo xam ne borom wax ko amul njariñ, lu yàq dong la ca du defar dara. Léeg-léeg du doon dëgg boole ci, léeg-léegi même bu niroo dëgg dëgg gu yàq lay doon. Ci xam ngeen am na dëgg yoo xam ne léeg-léeg wax ko baaxul, ndax li muy yàq moo gën a bari li muy defar ak yu mel noonu. Kon nag wala xadis bi moom fépp lañ ko soxlaa, waaye surtout suñ jamono ji, ndax wax yi bari na ca dëgg-dëgg wax ju baree bari ñàkk ko wax moo gën. Moo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na it képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm nga bis penc bi, na ngay teral sa dëkkandoo. Teral dëkkandoo am na solo lool, bu ko lor. Fal yukrim Jaara, dëkkandoo mooy ki nga dëkkal, bu ko lor. Lor gi mi ngi tàmbalee ci nga yor loo ko mën a jariñu ci jëriñoo ko, loolu mën naa ñàkk dee ko dimbale, ndax Yàlla boole gi mu leen boole rek, xamal ne dëkk ci la boo xamal ne loolu ci la bokk. Gis nga Yàlla bi muy sa dénkaane wa abudullah wala tushriku bihi shay'an bil walidayni ihsanan wa bil qurba wal yatama wal masakin, dem na ba ne wal jaari zil qurba wal jaaril junub. Kon dëkkandoo wares na ko bàyyi xel. Yonent bi wax ñu ci beneen xadis ne Jibril daana ma dénk sama dëkkandoo ba mu mujj jàpp na sax dana ne ma sa dëkkandoo bi bu faatoo dana la donn. Ma zaala Jibril yusini bil jaar hatta zanantu annahu sayuwarrisu. Kon dëkkandoo di leen ko bàyyi xel, bul ko lor ci wax, bul ko lor ci jëf, bul def lenn lu koy gêner, bul ko ci njabootam, toujours daal dee ko jariñ, waaye bul ko lor. Mu mujj koy néew man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfa. Ni ki noonu ba tey ku gëm Yàlla gëm bis penc bi neel teral say gan. Gan dañ ko war a teral, am na àq dañ ko war a teral. Manziluna raxbun liman zaarahu nahnu sawaun fihi wa taariqu wa kullu ma fihi xalaalun lahu illa allazi xaramahu alxaaliq. Gan dañ ko war di teral, loolu la ñu lislaam digal. Teral ko ci say teggin, ci lu baax, ci lu dagan rek rek lañ koy teral nag. Lu araam kenn du ci teral nit wala nga di ci neexal nit. Kon lu am solo loo xam te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nañu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñi gënoon a mën a teral ay gan ci la bokk. Kon teral gan sopp nañ ko, ci jikko yu rafet ci la bokk. Waaye nag buñ la digalee loolu kon di ko toroxal waxi nopp. Moo tax nañuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne suñuy gan lañ. Ci misaal, buñ nekk nga nekk ci dëkk, am ñu fa ñëw ñoo xam ne say gan lañ, benn ci beneen nationalité lañ bokk, wala say gan lañ ci beneen dëkk lañ jógee. Yaa ngi Tuubaa gi masalan, ñooñu ñu ngi jóge ci beneen dëkk, bokk ci waneen xeet Wala bokk ci beneen mbooloo, bokk na ci di leen lor mooy ñu ñëw fa fuñ toll suba ak ngoon ngay wax loo xamante ni dana laal ñooña. Bu dee ci mbooloo lañ bokk, nga wax luy xas ñooñu toujours, di leen wax wax ju ñaaw, di leen gaaruwaale, di gaaruwaale seen kilifa. Loolu lépp bokk na ci ñàkk mën a teral gan. Teral gan bokk na ci di ko wax lu baax, di ko waxuma la buñ ko jàppee teralu ndaw ko ndaa yi rek jox ko lekk ak naan, waaye nag façon teral gan dafa bari. Bokk na ci nga fexe daal sa benn lor bu ko xam, bul ko wax lu ñaaw, bul ko wax lu aju ci moom, bul ko wax lu ko gêné, lu ko naqari it. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax suñ gan ñi nga xam ne ñu ngi leen di am ñëpp. Nañ fexe ba lenn lu leen di xatal ak lenn loo xam ne daañ ci yëg ne ñoom ay gan lañ, dëkkuñ fii rek, ñu koy moytandiku. Billahi taala tawfiq.